Bokk Thierno, au moment wu ñu toog di xaar coowal ASER gi, milliards ñu si tudd, ñu indi si solution, ba léegi Jean Michel Sène moom ngay doxal doxalam.
Waaw, man ah du noo ko waxee woon sànq, du moo tey maa tey moo xew léegi.
Waaw.
Ndaw si nee na, ministre de la femme nee na, bi ñu waxee Abbas Fall mu ne moo tey.
Waaw.
Ah, xëy na fii tamit ñu jàpp ne Jean Michel de moo tey rek, moo tey rek. Non, xam nga Mambay, man dafa am loo xam ne daf ma yéem. Maa booy def toujours comparaison ñii nii, seen nguur par rapport ak ñi ñu remplacé. Dafa mel ni li ñu doon dénoncé ñun ci Macky Sall yëpp, mais jéego boo jël rek Macky Sall moo leen ci raw. Et que xam nga Mambay, falu na, Macky Sall falu na daanaka lu jege 2 at. Ñiy doog a tudd premier scandale. En 2014 muy ArcelorMittal ak Petrotim, seetlu nga loolu. Mais ñii nii ñoom dañoo falu rek, yàggu rek ñu commencé dégg coow yi nii. Léegi nag ak phrase bi président Diomaye Faye wax démb ci nasaraan mooy « nous devons être irréprochables », maanaam ñun daal waruñu am benn gàkk. Waaw, loolu lan lay wundu? Lan lay yëg bay waxee noonu waruñu yëg benn, waruñu am benn gàkk?
Fumée sans feu.
Waaw, loolu y a pas de fumée sans feu. Xam nga loolu dafay tax ñu du tey xel. Ah, il faut ñu baamtuwaat ko. Gis nga coowal ASER bii nii dafa toll foo xam ne amul ay accusé ARCOP comme ñu ciy tudd ay députés yu jege Pastef. Dafa toll foo xam ne Jean Michel Sène mii, il faut ñu tekki ndomba tànkam ba pare.
Mu leer.
Mu leer. Léegi nag affaire électrification rurale lay wax fii nii. Il faut ñu fàtte secteur boobu noonu. Gis nga loo mënti reprocher nguuru Ablaye Wade ak Macky Sall, lañ ciy def ci secteur boobu par rapport ak le reste de l'Afrique dafa jéggi dayo. Et que xam nga Mambey, ñun tuuti moo ñu desoon rek daanaka Sénégal yëpp am courant, dañu naan électrification universelle. Donc jéego ci def dafa bëri. Boo xoolee ci wàllum courant, bu fi Macky Sall fekkoon benn, dañ ko yokk ñetti yoon, mooy triplement de la puissance installée. Dégg nga ci wàll surtout wàllum énergie renouvelable, ñun ñu ngi ci ay côté 33 % tey. Boo jël suñu mix énergétique, énergie lépp lépp la jëm ci énergie, maanaam énergie bi jëlee ci jant bi, ci ngelaw li ak yooyu, ñu ngi ci ay 32 ba 33 %. Donc dañ ci def ay jéego yu mag. Léegi ñoom xam lu ñu doon xaar si ñoom ñii mooy fi Macky Sall tëlee, mooy wàllum jub ak jubbanti, dégg, bonne gouvernance, lutter contre la corruption, parce que yooyu moo nekkoon taaru régime Macky Sall ak yi ko jiitu ba tey. Yooyu lañ doon xaar si ñoom. Mais surtout dañoo nekk ci économie boo xam ne bii dafa taxaw, bougé wut. Ñu naan FMI, Banque mondiale rek, ñu ñuy lebal rek ñuy dem, alors que nit ki nga jàngal ko ni ñuy nappee moo gën toujours nga koy may jën. Ñun boobu ba tey dañuy may jën. Nan la ñuy fexee ba am jën, maanaam renforcer productivité dëkk bi ci wàllum agriculture, ci wàllum industrie. Ñoom loolu lañ doon xaar si ñoom, parce que fekkoon fi un pays en ruine, dañ fi fekk un pays boo xam ne am na ay infrastructures yu mag a mag a mag ci wàllum transport. Ah, même urbain bi nii, ay terre bi ak yooyu, autoroute yaa ngi fi, lépp lépp. Donc fi lañ leen doon xaar ñoom dëgg-dëgg mooy wàllum productivité. Léegi nag bu fekkente ne ci côté boobu ñi nga xam ne ay acquis dañuy delloo ginnaaw, ah, dañ ciy am ay tànk ginnaaw, comme lu mel ni tey affaire électrification rurale. Ah, loolu nag vraiment waaye ñoo tey. Comme moo xew nee nañ maa tey.
Loolu moo xew.
Kon ñoom ñoo tey.
Sa
lu golo xam na, lu golo xam na bootee doomam.
Ñu wutali sa Bambilor, coowal suuf ci boppam moom moo tax a jóg waa mouvement Repère. En tout cas bokk na seen i jàmbat ci ab ndaje ba ñu woote woon. Ñu ngi dikkaat ci nanu dakkale woon provisoirement yenn ci ay opération domaniale. Ñu ne deetawaay nañu ñuy sàkku ñu annuler procédure de déclaration d'utilité publique bi nga xam ne nañ taxu ko aw ci yoon. Bëccëg ba ñu woote woon nag, journée d'intégration et d'accueil la ñu ko tuddee. Daouda Diong ay kàddoom moo yor seen sañ wax.
Nag nit ñi di leen wax ne leen ñii am nañ ci ñoom yaakaar, ñii buñ leen falee dinañu defar dëkk bi, ñii buñ leen falee dinañu saafara suñuy soxla, soxla bu ci mel ni suuf si mooy nekk régime bi passé jëlee foxati ko, nangu ko si noo xamante ne teguwul ci yoon, respecté wul les lois, respecté wul les textes. Donc ñu ne leen loolu mën nañ ci am solution. Te ñoom bi ñu toogee, li ñu jëkk a def mooy jël ay décisions, même si c'est provisoire, neex nañu, au moins dalal na xel, waaye nag doyul. Kon dañu leen di wax rek sur ce point foncier ñu dimbaliñ ci. Beneen bi mooy les manques d'infrastructures yi am ci zone bi.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi si bi la jotaay xibaar kan lañ ciy àndal?
Mountaga Aba Diatta.
Nuyu naa leen, ngeen wax ma foo leen tollu jamono ji.
Jàppal ni c'est très compliqué pour le moment du côté de la foire, dans les deux échangeurs, c'est difficile d'accéder. Du coup vous avez du mal à progresser. Li ko sabab nag moom moo di oto yu bari rek ñoo ko daal di dégmal, ba tax na dem nga gis bi yéex na, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi ko du côté de Nabil Choucair exemple. Jàppal sur ce trajet de longue file de voitures qui peine à progresser, vous attendez à ce niveau. Naka noonu rek nag ngeen dégmal fi nga xam rek moom moo di échangeur bu Sénégal Japon. Jàppale ni ci ñaari sens yëpp amul benn jafe-jafe pour le moment, Aba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. C'est tout à fait le contraire sur la nationale et sur le péage. Yéen ñi bàyyi ko du côté de Pikine, une très longue file de voiture bàyyi ko Côté sax daanaka ginnaaw raay la tàmbalee, romb Pikine ba échangeur bu Cambérène, dépassé ko sax hôtel Mariama Niass, jëm échangeur bu Hann. Kon vous êtes avertis, yéen ñi nekk ci axe boobu lay. Autre complication à savoir, yéen ñu bàyyi ko échangeur bu Technopole ci national bi, foofu la aussi jafe na, ñaari rangu oto am ay jafe-jafe ngir egsi ci échangeur bu Cambérène. Yéen ñi bàyyi ko Maris ak ñu bàyyi ko Kaas bi, ñoom ñëpp sont confrontés à des ralentissements au niveau de l'échangeur. Même bu ngeen ko dépassé jëm Patte d'Oie aussi jafe na pour ñu jëm Nabil Choucair wala bokk l'axe Mariama Niass vers l'échangeur de Hann vers Colobane. C'est la grande affluence, Mabay Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf. Xibaar yi, Mamadou Fofana, ñu waxtaane juróom-ñaar si la ñu toll, 70 ci ay agent yu FERA. Daje la ñu woote sa centre culturel bu Serigne Sambay sa diwaanu Louga. Nee nañu 7 weer la ñu toog kenn fayu leen. Loolee mënta wéy, takk nañu seen i morceau yu xonq becc seen boolu jàmbat. Mu nekkoon ci teewaay yu ko Gàllay Sila.
Waa FERA ci ndaje mu ñu amaloon ci centre culturel Serigne Sam Mbaye bi ci Louga, naqarlu nañu bu baax a baax 7 weer yi ñu ne moom la ñu toog jotuñu benn dërëm ci payoor.
Ku ñu xam-xam ne xamuñu ci def lu ñaaw, duñ def luñ ko wax, waaye nag sonn nañu te nag ay mère de famille lañu, ñooy lijjanti lu seen doom yi lekk benn te ci salaire bi lañ ko yaakaar. Gisuñu ko, dégguñu ko. Xale yaa ngi toog war a jàngi, jàngi wuñu, te loolu tamit neexul. Xam nga ne gouvernement bi li ñu koy ñaan mooy nañu dimbali ñun, ay jigéen lañu, père de famille yaa ngi toog, yorutuñu dara, loo liggéeyee sax amoo ko bay am loo lekk.
Plan d'action bi nag ñu wax ne bu ci saafara amul mooy bàyyee nañu leen Yàlla, waaye nag su boobaa nañ ko dégg nu waay xam boote doomam.
Toute façon bu solution amul, yoreel nañ. Man jeune la, maa ngi fi di xeexal sama réew, di ko liggéeyal. Tey bu ma demee ba lii moo am, ma doom am ay 6, 7 mois de salaire yoo xamante ne arrière yoo xam joxuñu ñu koog yooyu, du ma xool beneen solution. Xool solution daal ne ah voilà, gaal gi am na, xaaral ma dem jéem a dem fee. Mais ñooñ ñu ko bañal, nañ ñu dimbali te Yàlla tax ñu jox ñu suñ salaire yi te encouragé ñu wàcc si terrain bi liggéey, parce que ñun liggéey ñu intéressé.
Yokkal yi ñu leen doon junj ci at yi ñu génn tamit, ñu xam le ni waxi neen la woon. Waa FERA di woo nguur gu bees gi ci mu jëfe jub, jubal, jubbanti gi mu fi sooke.
Fofana, ban jàngat nga ciy def?
Ilimaanu jëwriñ ñi nee na mbirum FERA xaalis la boo xam ne dañ ko tudd, wax ko, mel ni dañ ko dégager, mais finalement mel ni dañ ko lekk. Kon loolu moom mooy wundu jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñii ñu ngi koy dund. FERA nekkoon projet nag bu am solo ci tàmbali ga, amoon na solo lool, ndaxte li ko taxoon a jóg moom mooy bale tali yi nga xamante ne nii kat jàpp nañ ne ay artères yu am solo la, nit ñi war ci mën a jaar, ñu setal ko, sellal ko, au moins nit ñi mën ci mën a jàll te du am suuf. Pratiquement projet de désensablement laa ko mën a tuddee boo xoolee ba ci biir. Et mu nekkoon tey jii nii njëriñ, parce que da doon permettre les collectivités territoriales ñu mën a recruter au moins ay nit. Création d'emploi la. Lañ cay fay nit ñi daanaka salaire bi diggante 80 000 jàpp 150 000, xaw ma 100 000 jàpp 150 000. Coordonnateurs yi ñoo am 150 000, ñeneen ñi ñoom ñoo am 100 000. Ba léegi nii on dira encore que ba léegi am na solo, même si bu fekkee ne quand même war nañ mun a quand même yokkal leen, parce que 100 000 francs ci réew tamit la Yàlla xam doy na ci jamono juñ nekk. Mais projet la boo xamante ne nii amoon na solo lool. Maintenant politiciens yi, xam nga ñoom ñooy yàq lépp lu ñu tëgg, lu ne rax ci përëm, parce que nañ ko war a jaarale duñ ko jaarale. Ay recrutement partisan moom moo ci am. Samay nit laay jël, coordonnateur ba am mun na am sama mbokk lay doon, ainsi de suite, ainsi de suite. Xaalis bi ci boppam bu ñu waree fay woy FERA war na fay, waaw xaalis bi de fee la war a jóge, noo xaalis bi réorienté nañ ko, yóbbu nañ ko feneen ba kañ. Loolu moom moo indi tey cumulation boobu ñu def ci li nga xam ne moom mooy fonds yi nga xam ne dañ koy jël, peut-être réorienté ko, wala ni ko Elimane jëwri ni waxee ñu lekk ko. Kon loolu moom mu ñuy indil ci situation bi ñu nekk. Mais maintenant nag quand même état tamit munoo ne rek way ñii ay sàcc nañ, ay sàcc nañ, toog ci loolu. Il faut trouver une solution à ce problème là bi nga xam ne moom moo am ci FERA. Projet bu am solo la, reconnaître ngeen ko, alhamdulilah. Boo leen ko reconnaître, mais dindi leen ko, ngeen ut ñeneen ñooñu, peut-être ñi nga xam ne commencé woon nañ liggéey, fan ngeen leen orienté ci beneen projet boo xam te ne nii bu ëpp solo la.
Très bien.